Sénégal 7 TV, asalaamaaleykum, nuyooti nañu leen bu baax, di leen ziar, di amati mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen plateau bi nga xam ne Round Up lañ koy duppee. Ñu ciy ànd saay bu altine jotee waxtu wi, ñuy ànd ak le grand chroniqueur, le chroniqueur du peuple laa ko tuddee, mon frère Abdou Nguer. Moom la ñuy àndal saa yu altine jotee ci waxtu wi, fas yéene def le tour de l'actualité comme niñ koy amalee ayu bés bu nekk rek, daal di waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne actualité la, lépp rek daal di tënku ci biir réew mi. Ma bàyyi ko mu daal di nuyoo moom Abdou. Abdou, ziar naa la bu baax, noo def? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm Fatou, di la ñaanal jàmm, di sàkku ñëpp ñaanal ñu, di la bëggee, di kontaan ci chaque jour maa ngi lay seetaan.
Macha Allah.
En plus di kontaan ci bokk ak yow émission bi, émission bu mag bi nga xam ne ñu bari ñi ngi koy xaar.
Waaw.
Xam naa ne à partir de lundi dañuy delluwaat suñu midi ja.
Incha Allah.
Ndax yaakaar naa ne dina ma fekk foofu.
Incha Allah.
Di kontaan nag, di remercier képp koo xam ne yaa ngi Sénégal ak ni ñu accueillir président Macky Sall, di jaajëfal ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di wan ne Sénégal dëkku jàmm la. Di jaajëfal président de la République ndax mënoon na koo bañ a def.
Mënoon na ko cee
Comme def na ko tamit, dañ koy jaajëfal rek. Mënoon na ko cee bañ a fekk. Di gërëm ñëpp daal, di nuyu borom kër gi tam ak soxnaam ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi.
Macha Allah, xam naa ne sax foofu la ñuy tàmbalee suñu waxtaan. Abdou, ban yëg-yëg nga am bi nga gisee sénégalais yi ni nga xamante ni noonu la ñu teeroo seen président bi fi woon di président Macky Sall? Da nga jàpp ne lii maanaam rëccu la wala déception la wala mbëggeel gu ñu bëgg ci ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall la, wala ban yëg-yëg nga am bi nga gisee mbooloo mi?
Waaw, mbooloo mi moom bettu ma nag. Xam nga, xamoon naa ne président Macky Sall fii réew mi toll nii, bu fa wàccee nit ñëpp dar ko topp ko, parce que benn réccu am na, li ñu yaakaaroon ba fal ñii gisuñu ko. Xel yi dem na, demaat na ci président Macky Sall. Yàgg naa ko annoncé, yàgg naa wax ne élection sax bu ngeen ko tëggee, président Macky Sall ñëwee benn voyage la leen di def. Parce que li mu fi bàyyi woon dara yokkuwu ci, wàññeeku kay la def. Kon moom bu ñëwaatee nit ñi dañ naan soo ñu joxee la ñu yoroon dootuñu def la ñu defoon. Baat boobu rek la ñuy utiliser. Moo tax ñëpp dawandoo ñëw defum ndiiraan, ku nekk bëgg a gis président Macky Sall parce que namm nañ ko namm goo xam ne bu élection nekkoon keroog jour boobu suñu demee 99% la leen di dóor.
Loolu am na.
Même ñi nga xam ne ñoo voté loon gaa yi, ñoom xam nañ ne wax dëgg Yàlla Macky Sall du seen morom. Te ma kontaan ci ñi nga xam ne ñoo doon tëkku président Macky Sall ak di ko yéene kaso. Xaaj bi yëpp avant muy ñëw dàq nañ leen. Moo tax Yàlla suñu borom bu rëddee nga effacé, bu ñëwaatee du rëdd, da lay effacé. Xaaj bi yëpp dàq nañ leen. Ki ci gënoon a radical moom 24 heures avant Macky Sall di ñëw lañ ko dàq. Ka nga xam ne moom la doon wax ñaan autorisation avant Macky Sall di ñëw, moom léegi buy manifester wu sax day ñaan autorisation préfet yi. Buy jaayee carte sax day ñaan autorisation wala ñu aaye ko. Kon nga xam ne mbiru suñu te Macky Sall, képp koo xam ne si yaa ngi ko yéene torox, xamal ne yow yaay torox. Képp ko xam ne si yaa ngi ko yéene lu bon, wala nga koy fexeel, wala nga koy nasali pexe, boo moytuwul yaa ciy jiitu, te moom du ca bokk ca pexe ya. Kon nag vraiment sénégalais yi ñëwam bi tamit
te ba pare Abdou, gis nañu ne li nga xamante ne moo am ni ki àjjuma, gis nañu ci maanaam gis nañu ci ñoo xamante si bi ay ndaw lañ, ndaw ñi ñoo ci gën a bëri, ah, ndaw ñi ñoo ci gën a bëri parce que ñun vraiment ñu nous sommes sur le terrain et gis nañu ni nga xamante ne noonu la ndaw ñi génnee en masse. Te xam nañu ne nag jeunesse Sénégal ñu bëri dañoo jàppoon ne gëmatuñu Macky Sall, tourné nañu ko le dos et loolu c'est définitif. Loolu aussi naka nga ko jàngatee?
Waaw, jeunesse bi, bi Macky Sall di dem tourné woo doo dem jox leader Pastef bopp, fal ko ak ay gaayam à 54%. Bi ñu doxalee ba ci kanam lañ doog a xam ne ñun ndekete dañoo juum. Ki ñu jàppoon ne mooy waaja du waaja, ki boppam dong moo ko ñor. Mu commencé di fitnaal ndaw ñi, parce que soo nee ndaw nga ne ambulance, soo nee ndaw nga ne étudiant. Ñëpp mu commencé woon di leen fitnaal. Ji ci mujj mooy université la sant policiers yi ñu dugg fa fitnaal leen ba am bakkan bu farot. Dàq ambulant yi fañ doon liggéeyee te wutalu leen fuñ dem. Enseignants yi wax mu daggalu seeni salaire ba pare taxaw fëgg dëndam ne moom la. Léegi ñëpp te enseignant sax boo koy wax bari na ay ndaw. Ñooñu ñëpp gis ne Macky Sall mais de, parce que dama mës a dégg ci benn ambulant wax lu doy waar, mu ne ñun de lu mën a xew Macky Sall mayoon nañu jàmm. Mooy biñ leen yëkkatee Liberté 6, ñu ne ñoom ak lu mën a xew Macky Sall defalu leen woon dara de, waaye mayoon na leen jàmm. Ñii nag defaluñ leen dara, waaye mayuñu leen jàmm. Xam nga ni kooku xel ma dem ci Macky Sall ak jàmm jam ko mayoon. Booleeg Macky Sall, heure bi moo fi sës, parce que opposition bi defuñu dara luy tax ñoom tamit askan bi mën leen jox bopp. Boo xoolee opposition bi, daanaka defuñu benn activité. Ñee nga toog, ñee kenn xamul ci luñ nekk. Pastef moo fi nekk di dérouler. APR sax kii action yi ñuy def ak néew fekku ci yeneen parti yi. Su Macky Sall ñëwee dolli ko ci nag, boobaa su beneen affaire lay doon. Te Diomaye Faye, dalal gii mu dalal Macky Sall, da cee gagné lu rëy, mooy sympathie la ci gagné. Maanaam bare nañu ko ëmbaloon mer, mere ko, bëgg Macky Sall. Fi mu ne nii, buñ ko mere woon 150 yi daj na, parce que dalal na ko, bind na communiqué officiellement ne da koy jàppale. Kon xam nga ni ñu bare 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 ñu frustré woon mere ko, ndax loolu dañ koy téye. Muy benn bu mu gagné. Ñaareel ba tamit, dama lay wax fii ngeen dégg ko. Diomaye Faye bu demul élection 2029, bu fekkee Macky Sall gañewul ONU, Macky Sall la Diomaye Faye di joxaat réew bi.
Ah, loolu li nga wax ni exclusivité la de, loolu nga jàpp yow.
Loolu de maa la ko wax. Dama ne Diomaye Faye bu demul élection, bu demul, bu ko leeree ne moom mu deuxième mandat du am. Macky Sall bu gañewul ONU, yàlla na ko gañe nag, Diomaye Faye moom lay joxaat réew bi. Man loolu laa gis te loolu laa gëm, parce que mooy profil bi gën ci moom après. Parce que keneen ku mu xoolee ba mu jox ko, bu pas sax jox ko réew mi, mais dina fexe ba Macky Sall nekkaat candidat, te bu Macky Sall nekkee candidat gagné. Xam nga boo nee joxe réew mi sax, day mel ne réew mi ab décret bu ñuy joxe la. Waaye dama ne Diomaye Faye bu ko leeree ne mënul am deuxième mandat, parce que Diomaye du xoole mukk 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 Sonko di gagné réew mi ci kanamam. Loolu moom bay ba Sonko génne ci xel, waa kër Sonko yi génne ci seen xel lee dès le maintenant, parce que Diomaye dégg na seen jëw, dégg na liñ ko yéene. Sonko bu jëlee réew mi, moom lay njëkk a dugal ci kaso bi. Bu ko leeree ne moom, parce que li ma lay wax nii, Fatou, dama bëgg nga déglu ko baax de. Président Diomaye un, Macky Sall gagné ONU, jàppale ko moom deuxième mandat. Soit Macky Sall ñàkk gagné ONU, yónneewu ma ko buñ demee élection 2029, mu fexe Macky Sall gagné waat réew mi, parce que Macky du Macky moom wóor na ma ne bu gagné réew mi du jàpp Diomaye Faye di ko dugal ci kaso bi. Mais ñii ma gis nii, waa Pastef yi, bu ku waxee ba kenn kenn jum ba gagné ci réew mi, moom Diomaye Faye du génn. Loolu moom na ci bàyyi xel. Moo tax heure bi moom, diggante président Macky Sall ak président Diomaye, lu ci waaye di wax na nga ko xam, parce que heure bi mburoog soow lañ de.
En tout cas ratax na diggante bi, ratax na fi mu toll nii, loolu moom.
Te day gën a ratax laa la wax. Day gën a ratax.
Gis nga Communiqué officiel bi génn na.
Président Diomaye nii mu nekkee, na ma ne président Diomaye nii mu nekkee ambassadeur Macky Sall fii ci réew mi, ne ko ñoo lay jàppale, dalal ko fi, defal ko xolal nag. Macky Sall, Diomaye da koo defal sa xeetu campagne bu rëy. Xam nga dañ naa dégg naa am ci suba ñu naan Macky Sall, Diomaye daa waroon a nekk kiyam directeur de campagne. Ko defal mooy campagne, mooy xaalal na ko réew bu doy mu wàcc, waa réew mi yëpp teeru ko. Diomaye Faye wan ñami Macky Sall di jonganteel. Waa ONU ne leen Macky Sall mi dëkkam toppi wuñ ko fi dara te ñi ngi ko bëgg ba tey, kon def na fi lu baax.
Surtout ça.
Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk Nations Unies toog gis nañ, namm nañ ko, soxla nañ ko te amal na leen njariñ te jàppaluñ ko dara. Mais bu doon dafa wàcc juróomi nit, ñetti nit ñoo fa wàcc, topp ci oto bi daw, ñetti xale, ñetti kii, boobaa day nekk image boo xam ne image bu ñaaw lay doon, parce que dañ naan ah ndekk kii réewam sax tekkiwu fa dara. Mais Jomaay may na ko possibilité, mooy réewam Jomaay mën na ko recevoir guddi de.
Xam naa Abdou dina dugg si waat léegi, dafa am dog-dog bu ci am. Ñu may ko temps rek mu fekk si waat ñu ci plateau bi, xam naa dafa génn ci appel bi.
Noonu, en attendant ñu xaarandi Abdou, xam naa dafa am ay jafe-jafe technique moo tax mu daal di génn ligne bi. Ñu ngi koy xaarandi ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi rek, actualité bi, comme niñ koy faral di amalee ak moom. Xam ngeen ne nag ginnaaw bi nga xamante ne Diomaye moom génnee na ab communiqué am, communiqué officiel, di wax ne nag moom jamono ji mu ngay jàppal tànk, maanaam doomu Sénégal ji nga xamante ne moom moo daal di soxla secrétariat général bu l'ONU, l'Organisation des Nations Unies. Jamono ji nag mbir mi officiel na, daanaka daal dina koy xamle, ñëpp daal dina ñuy gis li ni mel. Waaye tamit li ci gën a fës rek mooy ne am na si ñoo xam ne daanaka dañoo jàpp ne jamono ji moom ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daanaka mbir mi nga xam ne daal dina koy xamle rek, ñu ci bari jàpp nañu ne mbir la moo xam ne ay mbir a ko lal rek, ay mbir a ne ci suuf, surtout nag li nga xamante ne moom mooy teeru gi mu teeru président Macky Sall. Li leer ba leer mooy ci kanamu àdduna bi yëpp moom daal dinay dëggal ni jamono ji kii di Macky Sall moom réewam toppewuñ ko dara. Ñu ci bari ñi daan wax naan ñi fi jotoon faatu, Macky loxoom génnu seeg yi ni mel. Jamono ji moom mel na ne daanaka mën nañu génne seen xel ci li ni mel, ndax nag daanaka mbir la moo xamante ni nii fi mu toll nii moom mun nañu wax ne kii di ancien président bu Sénégal moom di Macky Sall amul leen loo xam ne ñu ngi ko koy rek jàppee. Waaye ci wet ga am na la nga xamante ne itam moom moo ci leer, mooy nag li nga xamante ne moom mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te rek ñu daal di koy tabb tabb gu yees tàq foofee ca li nga xamante ne moom mooy CEDEAO. CEDEAO googu mu nekk nag une victoire boo xam ne ñu bari jàpp nañu ne victoire diplomatique la, waaye ci wet gi am na ñu jàpp ne itam lii moom du lenn lu dul loo xam jàppal ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall ba tey li nga xamante ki nga xamante ne mooy Diomaye. Abdou ñëw na. Ayca Abdou, dellu si waat na. Abdou, sa dem
bi problème mu technique la woon.
Nag ma ne ko sa dem gi yàgg na nag. Ayca ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy xëy na communiqué officiel boobu yaa ngi ci woon. Am na ñu jàpp ne communiqué officiel boobu mu def tey jii moo waral ñu daal di koy tabb ci bopp CEDEAO. Ñu ci bari jàpp nañu ne ab link la ci diggante Macky Sall ak ay relation mag yi ni mel, moo waral tey ñu jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye également daal di koy tabb mu jiite li nga xamante ne moom mooy CEDEAO, jël général Birame Diop mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre des forces armées, moom à son tour daal di koy tabb si bopp commission bu CEDEAO également. Ñu bari jàpp nañ ne yooyu yëpp ay def def la yoo xam ne ci suuf lañ ko réglé. Naka nga dégg mbir moomu yow? Jàpp nga ne li ñëpp di wax rek moo ci nekk wala?
Non, leen li nag analyse par la mooy que président Macky Sall la dalal moo tax ñu nommé ko CEDEAO. Loolu moom analyse partisane. Mais li wóor wóor mooy bu fi Ousmane Sonko tànk mu ngi nekkoon premier ministre, suñu diplomatie réew day gën a nërmeelu. Kon Diomaye Faye du nekk CEDEAO tey.
En tout cas def nañ ay avancé de bi mu fi jógee.
Waaw, général Birame Diop sax moom militaire la, ñoom xam nañ ne nekkul ci affaire politique. Mais bu dee situation réew mi mayul woon président nekk président te dàqul Ousmane Sonko ba pare. Kon Ousmane Sonko, parce que du woon rafet nga fal président Diomaye président CEDEAO ba pare Ousmane Sonko taxaw di xas CEDEAO. Xam nga Diomaye moom, man mu xas CEDEAO, man musuma ko dégg bokk, man na am mas na ko def, mais musuma ko dégg. Yu baree bari Ousmane Sonko ko doon wax. Teef yu baree bari ci réew mi Ousmane Sonko moo ko doon wax.
Waaye ça moom loolu moom leer na, ñëpp dégg nañ ko.
Voilà, yu ci bari moom moo ko doon. Kon si da ngay gis ne jële woon ko fi moo doon ëpp avantage ci moom. Moo tax ma doon sàkk chaque jour nañ ko dàq, nañ ko dàq. Parce que fi mu toog fi day gën a yàq. Su fi toog, su fi nekkoon tey buñ nomee Jomaay ngir parce que moom seet na sa tukkee dina créer loo xam ne dinañ fàtte tukki Jomaay bi. Tey bu fi nekkoon tey bu ñu defee Jomaay président, dañ gis Sonko contre def beneen genre contre ba, soit mu dal ci kaw CEDEAO, soit mu dal ci kaw yenn kii. Gis nga bi mu fi indee Embalo sax, situation yam Guinée, mu indi fi Embalo sambale naan ay composé. Moo tax man jàpp naa ne fa jëlee moo tax yenn chef d'état yi gën xam ne xale la te niñ ko fale vraiment rafetlu nañ ko, démocratiquement lañ ko élire. Kon kooku tey pour nga def ko CEDEAO dina taaral CEDEAO ba pare. Yeneen i ndam dina ñëw ci kanamu Jomaay, parce que Sonko moo Diomaye Faye. Bu dee plan politique rek, Sonko mooy ki gàllankooroon Diomaye Faye, moo ko tëjoon, fermé ko, parce que du bëgg Feeñ di doxandoog moom ci tapis bi, di ko kall kalle. Bu Diomaye waxee lii, mu wax laa, jékki-jékki dajale ministre yi building, wax lu ko saf. Te Sonko homme de détail la, moom ay affaire détail rek ci lay dox. Te vraiment Diomaye moom bi mu ngi politique daal. Li ma koy wax mooy bul fàtte askan bi.
Parce que ñu bari jàpp nañu ne actuellement moom politique gi jël na devant bu baax a baax ci chaîne, sur la scène.
Waaw, non, moom fi mu ne nii moom actualité bi moom ay fay moom day politique. Ñëpp sax dañuy politique, politiciens yi ñoo amul suñu jot ñoom politique. Ku ci nekk yaa ngi xool defare sa avenir. Sànq fi ma ci yemoon ne la, sànq fi ma ci yemoon bi affaire yi dagg ne la su mënul nekk, su ko leeree du gagné. Macky Sall mooy nekk candidat bu fekk Sall gagné lu ëndi na nga ko jël nga dee, parce que mooy ëpp, mooy doon am ci moom, mooy ëpp yërmande ci moom, parce que ni Macky Sall def ba Diomaye nekk, Macky Sall fexe ba Diomaye gagné élection yi. Diomaye xam na ko tax ci Sonko moom pare woon na pour ñu dàq élection yi ndax mu bokk.
Ndax mu mën a bokk.
Néew rek. Waaw, xam nga Sonko lii mu jot a woon Diomaye néew mooy bu Diomaye Faye fexe ba as majorité la am, majorité assemblée nationale la am. Faye kooku bu jotee pouvoir bi nan la war a def Diomaye? Loolu xalaat bi as majorité la bi nga ko fi nommé premier ministre na la ay yoon yoon ci askan bi, kii bu faloo da lay jàpp dugal ci kaso bi. Moom xam na loolu, moo tax fi ne nii Sonko amatul falu ci réew mi, sens bi. Léegi nag fi mu ne nii Sénégalais yi mën a def fexe réew mi dal, fexe réew mi am instable, même opposition ak yenn société civile yeeg yooyu fi tout sauf Sonko la war a doon. Maanaam fii bëgg ay équilibre ak ay rafetal ak lii tout ça, parce que Sonko mooy indi instabilité ci réew mi. Tant que Sonko mu ngi fi réew mi stable. Waaw, xaw ma nag yan pexe moom ñu génne ko ci game politique bi, mais tant que mu ngi fi réew mi du jug ci waxante lu ñaaw, du jug ci tasaaroo. Heure bu fi amee pouvoir, ah, Diomaye Faye li gën a metti moom.
Abdou, ci mbirum Sonko ak Diomaye boobu la ñuy desandi sax ak Assemblée nationale. Xam nga ne président de la République saisir na officiellement les sept sages au Conseil constitutionnel ngir ñu wax ko yan possibilité la am ngir mën a coupler les élections législatives ak les élections locales. Mu mel ne maanaam nu mu ko boolee la bëgg def ko benn élection. Kon est-ce que mënuñ ci déggee ne mu ngi ci tànku tas Assemblée nationale ci buñ ca àggee, waaye bala ñu ca àgg mu suspendre ko comme ni ko article 52 bu suñu constitution mayee?
Waaw, man jàpp naa ne Assemblée nationale buñ def buy wane ne dañoo bëgg a gàllankoor wala dañoo bëgg a laal dara ci intérêt am, yaakaar moom suspendre ko moom, loolu fooguma ko. Te assemblée moom jortu naa ne décembre dañ koy tas. Man dama yaakaar assemblée dinañ ko tas décembre, te la ciy topp, est-ce que du buñ tasee décembre duñ convoqué
Ousmane Sonko?
Loolu daal xam naa ne waaw, njortu naa ko buñ ko tasee décembre. Ragal naa ne ci biir janvier bi dinañ convoqué Ousmane Sonko, am luñ lijjanti problème ci ay problème am, parce que Ousmane moom ah fala, mais njortu naa ne décembre dina ko tas, te janvier ba moytul dinañ convoqué Ousmane Sonko. Waaw, loolu
En tout cas li xeeñ niroo nag Tasuk assemblée, waaye niroo na ko, parce que bu président demee bay laaj ndax dina mën a coupler les élections, ça laisse entendre que peut-être assemblée bii ñu nekk nii moom du dem, ak lu mënti am da koy tas incha Allah.
bokk na ci li ma njort.
Loolu moom ñu bari ay borom xam-xam yàgg nañ ko wax.
Non, da koy tas. Da ko war a tas sax. Non, da ko war a tas parce que assemblée bi ak kii lañ fa bëgg a nekkee, nu mu tëdd sax, assemblée bi ñoom dañ faa bëgg a nekkee fayanto, jaay doole, gati luwaay, di xeex ak Jomaay. Loolu lañ fa bëgg a nekkee, te majorité bañ koy wut Diomaye Faye taxoon. Léegi nag Diomaye Faye li mu mën a def mooy tas assemblée, wut coalition bu dëgër boo xam ne dina ci ànd ak te gis nga opposition bi ñi fi nekk, ñenn ñi nañ ñu respecté. Xam nga lu tax? Bi yëpp ñu ngi négocier ak Diomaye Faye, da ngeen ko
Opposant yi.
Ñi ngi négocier ak Diomaye. Waaw, te ku la ciy woo xaaj bi laa waxuma ñëpp de, bu mu dama ñu ci dama ne xaaj bi boo leen xaajee ci digg bi ñi ngi négocier Diomaye Faye. Ñenn ñi am na ci ko ba toog ak Diomaye, dafa dem ba ci biir dute ñaari xel, parce que moom ministre de l'économie et des finances lañ ko waroon a def, moom mu dem fa di wax yeneen i wax ba ndaje ma yàqu. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi jaar ci mi bi, ñenn ñi ngi jaar ci ñeneen.
Mais bu ñëwee di génn di gëmloo ne waaw di non man Fatou da waxantoo, bu ñëwee dañuy gëmloo askan bi ka ne ñun négocier wu ñu Diomaye yam nangam nangam, gëmuñu ko de, waxuma ñëpp bi laa wax, gëmuñu ko. Gëmuñu loolu. Xaaj bi yëpp bëgg nañ ànd ak Diomaye Faye. Lan élection locale yi di ñëw, xaaj bi dañoo bëgg am ay mairie, dañoo bëgg gis nga transhumance yi ngay gis nii, xaaj bi dem ñëpp ku ci téye commune ba nga yor, parti au pouvoir mu jàppale la, commune ba nga yor nga mën ko téye. Politique suñu kaw quoi, parce que ñun moom ñooy perdant yi, ñoom dañuy politique, ñi ngi xool seeni intérêt dañ bëgg a jël def ñu dañu jéem a sël seen maafe quoi, ni ko Thierno Diop di waxee. Ñi ngi négocier ak Diomaye Faye pour mën a dem parti au pouvoir.
En tout cas, situation bu compliqué la. Ñu dugg ci directeurs généraux yi nga xamante ne nekkoon nañu fi peut-être ci biir 2 at yi ci bi Ousmane Sonko nekkee premier ministre. Am na ci ñoo xam ne jot nañ leen a dàq, am na ñoo xam ne ba tey ñi ngi yor seen ay poste, mais am na ay audit yoo xam ne annoncé nañ ko, Abdou, ngir mën a leeral seen gestion diggante bi ñu leen falee ak bi ñu leen dàqee, la ñu lañ def ca, lan lañ def ca fa nga xamante ne foofu lañ leen tabbee. Am na ci ñu bari ñoo xam ne jamono ji ñi ngi am na risque bu mag bu tegu seen ndodd ci jamono joo xam ne dañu woowoon ci jub, jubal, jubbanti. Xam nga li fi am ci ay scandale yi feeñ ak yi feeñagul. Ku ne xam na ne actuellement réew mi daanaka ñi doon woote jub, jubal, jubbanti ci seen bopp, est-ce que ñoom sax jub nañu?
Xam nga, même bu rapport yi génne, yaakaaruma ne Diomaye Faye di dara. Waaye bari da koy sóoraale parce que Diomaye Faye dafa am baat xam ne moo ko gën a sonal ci waa Pastef, mooy da maanaam baat boobu gisoo da ko éviter, waaw, da ko éviter tardivement la dàq Ousmane Sonko. Maanaam baat boobu moo tax Diomaye Faye nekk ak Ousmane Sonko 2 at loolu dafa dem nag ba xam ne lii ñaaw na ba pare, naa ko dàq parce que nag maa fexe ba sama der set, parce que su ma fi jéemee seetal sama der jox fi Ousmane Sonko lim xoolal Ousmane Sonko fi Diomaye Faye jël lépp bàyyee ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ku ko neex mu jàpp, ku ko neex mu tëj, neex lay wax, lu ko neex lay def. Du Diomaye jëlee décret sax àndu ci ko, du ma contresigné, Diomaye du fal kooku. Lu bu nee tasal ma lii, Diomaye tas. Bu nee assemblée nañ ko tas, mu tas. Mu gàddu ay gendarme am wër mbedd yi, dumalu Barthélémy Dias, jàpp ñu jàpp Barthélémy Dias, def na lu ne Diomaye seetaan. Mairie Barthélémy Dias jo Abbas ba yëpp Diomaye seetaan. Bu leen jàpp ne loolu yëpp Diomaye de, mais da cee mënul woon dara moment boobu parce que baatu wor bi la. Bi mu ñëwee ba bëgg a dàqalu Ousmane Sonko, assemblée la taxaw jël Ousmane Diagne, waaye ñoom gaa yëpp, député yëpp complot yëpp mel ne xeme ñu xëy Ousmane Diagne dàq Jean Baptiste, indi avocat, ñu yoraat justice bi di def lu leen saf, lu leen neex, di njaaba Diomaye. Loolu yëpp neexu ko woon de, mais moment boobu ngi doon sóoraale baatu dang ñoo wor. DG yeeg directeur yi yëpp lu leen neex lañ def ci seeni direction, tooxi doone yi fa def kenn xamul. Mais xoolal chaque jour te baatu daf ñoo war a jàpp, daf ñoo bëgg, parce que ku ci nekk di nga victimiser wu, xaaj bi yëpp dafi toj, mais ku ci nekk buñ la bëggee jàpp di nga victimiser. Diomaye arsenal communication la amagut, arsenal boo xam mën na ko communiquer, parce que Sénégal ñaari tribunal moo am, mooy tribunalu média yi ak tribunalu àttekat yi. Te en gis boo gañee clameur public bi, yaay gañe tribunal de. Seetlu nag dossier yi nga xam ne coow yi ci biti dafa favorable borom dossier ba, dossier ba du yàgg ñu génne ko, parce que dañuy àtte sax dañuy sóoraale coowu nit ñi ak waxu nit ñi. Ousmane Sonko loolu la teel a xam, moo tax lijjanti ne arsenal communication bu dëgër. Jomaay nag, li Ousmane Sonko am ci communication, Jomaay amul xaaj xaajaat ba. Te yenn yi pour mu mën ko, askan bi jàppale ko ci, faaw mu xam ne dañ koy jàpp di ko communiquer, di ko waxal, di ko di anticiper ci li DC Ousmane Sonko yi def. Nomination Cheikh Dieng mooy mon nomination nag bu ma jaaxal, parce que moo dàq Cheikh Dieng, de jëlaat Cheikh Dieng indi, mooy lañ ko doon waxal du dëgg. Kon Cheikh Tidiane Dièye mooy dëgg. Kon léegi Cheikh Tidiane lan la ñuy xaar ci loolu? Beneen affaire la, parce que Cheikh Dieng dàq ko, jékki-jékki indi dénkaat ko feneen. Yenn nomination yi nag da ngay seet, mais c'est des nominations boo jëlee ko mel ne Abdou Doura.
Doura Baldé, Diomaye Faye nommé wu ko nii, da ko nommé wu ko nommé fala fala, parce que Doura Baldé dafa am base politique Kolda.
Doura Baldé.
À part Mao, Doura Baldé moo ci toppoon élection mairie ya. Te am foog naa ne sax est-ce que Doura Baldé am buy jaawoo te Diomaye dafa soxla Kolda, da ko bëgg a téye. Léegi su jëlee ko mel ne Doura Baldé Kolda nommé, bul jàppe da ko nommé xam bi wala dara, déedéet. Am fa am la bëgg mu téyel ko bokk ci Diomaye président yi, Diomaye comme ñëpp. Tey ji bu jëlee Cheikh Dieng nommé ko, mooy Jidda Caaroy Kaw, Mamadou Gueye ma fa nekk bëgg na ku ko compétiral mook Cheikh Dieng. Mais xam nga ne logique normale rek, Cheikh Dieng buñ ko nommé dañoo war a ndàq Cheikh Tidiane Dièye.
Loolu mooy yoon.
Moo tax bi may commencé ma ne la Diomaye mu ngi politique, c'est-à-dire que ku jamono bi ku transhumé ci Diomaye te amoo base politique, pour Diomaye nommé la du yomb, parce que Diomaye moo soxla dëgër, soxla ay ténor xam ne su wootee dinañ mën a ñëw, su demee élection lu mu deeree sax dina mën a téye ay xaaju mairie. Moo tax maire yi bàbbeekuy dem yëpp, Diomaye du leen bañ a ànd, parce que buñ xasee ñëw ci moom rek, même buñ ko mel ne Diomaye ko xaw ma sif li ma la waxam déet.
Bien sûr, maa ngi
Ku ci ëpp mbooloo nag, ku ci ëpp mbooloo ci Diomaye président nag, yow yaa gën a as pour mu fal la, parce que Diomaye dafa soxla mbooloo heure bii. Diomaye soxla nay wax kat, soxla nay politique kat. Yii moom ñaari yi, maanaam képp ku ko man ci réew mi, xamal ne boo jegee comme Diomaye mën ngaa amoom xëy. Boo mënee wax lu nit ñi dégg, mën a politique, boo jegee coalition Diomaye di nga amum xëy, parce que dañuy politique. Même Pastef sax fi mu ne nii, ñoom it ku fa mën a dem, képp ku wala nga kii, dinañ la soxla ñoom tamit, ndax fi mu ne nii ñi ci turbulence. Fi mu ne nii moom parti baa ngay ba di xaawee ko wuti Diomaye, ñi ngi mel ne géttu xar gu rëcc. Fi mu ne nii xar yi mënatu leen a téye, ñëpp a nga daw wuti Diomaye Faye. Communiqué yaa ngi mel ne tulleeg màlle, démission, démission, démission.
Ña ngay dem rek de.
Moo tax ma ne la moment bii moom Diomaye day politique. Moo tax ma naan ko président bul fàtte réew mi, loo politique politique bul fàtte réew mi. Léegi nag Diomaye benn nomination laa xam ne xëy na économiquement mën na ko jural dara wala li mu bëgg. Bi mu ko nommé nee na ko li nga bëgg laay def, mooy Al Amin Lo. Nee na ko li nga bëgg fi nga joxoñ foofu laay xool, loo ne wii wii la. Mais amul base politique boo xam te Diomaye bu amoon premier ministre bu am xam-xam ba pare am base politique dana c'est trop trop trop. Mais Al Amin Lo, munoo maa wax fan lay militer, fan la nekk, ban kii la am. Mais bu amoon premier ministre boo xam ne ku am xam-xam la pare, Lo dafa am benn handicap bu mu am, mooy lan? Li mu waxoon ci dette cachée bi, loolu mooy baare Al Amin Lo ba yu bari du ci mën a wax, parce que boo xam nga waxoon ne yow bu dee dette cachée am na, yaay rose à lèvre bi. Parce que fi ne nii bu waxee rek dañ koy génne laat yeneen vidéo yi la mu doon wax ci dette cachée bi, ni mu doon diaboliser, ni mu doon wax.
Vaar ko.
Al Amin Lo sax, est-ce que moom dina mën a signer pour renégocier, pour signer pour ñu am ay financement ci néeg wala yenn yooyu? Parce que moom ay waxam mu ngi fi dribble la wax ak yooyu. Nomination boobu daal laa xalaat ne Diomaye bu amoon premier ministre boo xam ne mën na politique, xam na dina ko doon arranger trop trop, parce que mooy mën a deviner bi. Beneen bi ci topp tam, Mimi dafa xaw a am ñum amanteel ay règlement, parce que Mimi PDS dañoo am ay règlement, rassembler leen du yomb. Gis nga ko comme xaj ak muus, pour mu rassembler leen du yomb, faaw mu am rassembleur boo xam ne dina ko mën a rassembler PDS, dina ko mën a rassembler APR.
APR.
Bu APR bu daggee ci digg bi la waa lam cay jël. Parce que naa ne président Sall bu gagné parti bi ci digg bi lay xaaj, xaaj bi ci Jomaay lañ jëm. Léegi nag fi mu ne nii Sonko moom laa gisul ku war a daw jëm ca moom. Sonko moom ku war a daw jëm ca moom laa gisul, mais man ñi ma gis moom xaaj bi ci Jomaay lañ, APR lañ jëm. Te quel que soit le résultat entre Diomaye président ak APR moom 2029 kenn ci loolu laa gëm, parce que nag Togg nii liñ nekk di togg nii moom daa jàppal ma jàpp la tudd.
En tout cas.
Parti Diomaye Faye moom xaw ma nan la tudde, waaye jox naa ko tur boobu, parti jàppal ma jàpp la ko war a tudd.
Jaar ki nga xamante ne moom mooy Pastef, gis nga ni fi mu toll nii mbir yaa ngi dem. Pastef tamit ñu ngi ne tekk, mais ñu ngi jaay seeni carte ak yi ni mel, te ñoom itam lépp lu leen waaye mënti waxalit nangul leen ne am nañ doole ci réew mi. Abdou, yaa ngi séddale victoire yi, élection yi, ngay bàyyi Pastef de côté, te ñoom tamit xam nga seen
Non, doole ju ñu faloo lañ amatut.
Ah.
Xam nga doole ju ñu faloo lañ amatut, parce que boo falee Diomaye Faye à 54 %, kon des na 46 %. Diomaye Faye bu beree langam lu mu dee dee dina yóbbu 20 %. Xanaa Diomaye lu mu dee dee dina yóbbu 20 %.
Waaw, lu mu ndaw ndaw.
Wala boog 20 sax bari na. Léegi Diomaye dee Diomaye lu mu tuuti tuuti dina yóbbu 5 %. Su yóbboo 5 pour looy dese 49 49 % mënul gagner élection.
Te fi mu ne nii dama ne la seul contre Pastef la. Non, Pastef contre tout. Contre tous. Te ñi ngi génn, gis nga ñay génn Pastef dem ci Jomaay, lu mu ñetti nit, xanaa lu mu tuuti tuuti yóbbaale na ñetti nit, ñeenti nit.
Dëgg la.
Juróom. Te Ousmane wanul, maanaam waxu fi lu bees, lam daan wax rek lay répété, lam daan wax lay répété, lam daan wax la continuer di wax. Fi mu ne nii moom lu wér te wóor jamono bi, man li ma gis nag, man xam nga may analyser, damay wax li mooy problème heure bi moom. Politique bi diggante APR la ak Bassirou Diomaye Faye. Fi mu ne nii ñoom li war a dem 2029, li war a dem élection législative yi, ñaar ñii ñoo koy togg. Bu mu la bett loolu législative yi, ñoom ak Diomaye ñu ànd. Te bu ñuy ànd tamit, xam nga lu ñu koy layalee, xam nga luy lay intérêt de la nation. Politicien moom lu mu bëgg a def, xam nga danaan pour intérêt seen moo tax ma def ko. Lu mu mën di def nag, boo xoolee buñ nii, xoolal tey jii boo jëlee kenn nommé ko ministre, bu génnee def discours, xam nga lu muy wax? Président tàllal na ma loxo pour intérêt réew mi.
Naa ko wuy pour intérêt réew.
Ñoo am problème. Waaw, man ak yow ñoo am problème, mooy ñu wax dara ci génnaat. Man ak yow nii, xam nga dañuy am problème pour luñ ko layale.
Waaw.
Politicien yi benn mooy ah gisee naag président, mais waxtaan nañ réew mi vraiment jàpp ci liggéeyu réew mi, ndax réew mi bu soxlaa man damaa war a bàyyi daal di wéeru.
Waaw.
Ñoom buñ ko waxee
toujours réew mi la ñuy taafantaloo.
Toujours réew mi la ñuy jël ñun, tay la ñu ñun ku ci réew mi ngay jël, ku ci bëgg a génn tamit réew mi ngay tay lay daal di génn. Mer Ousmane Sonko gis nga bañ ko gis nga dafa laytoo ne intérêt réew mi, ndax moom ci réew mi lay xëy, ci lay gont, amul woon jot. Réew mi daal moo nekk benn sarax boo xam ne ku jug rek moom ngay jël tayle woo ko vraiment.
En tout cas, alors Abdou, ñu wax ci beneen point, ci mbirum justice lay doon. Gis nga ne ministre bi ñu dénk yoon ak yoonal ci réew mi, maître Moussa Sarr, am na ay réformes yoo xam ne génnee na ko ngir bëgg ñu gën a désengorger li nga xamante ne moom mooy prison yi. Gis nga kaso yi fees gi mu fees. Nee na pour ñuy privilégier yi nga xamante ne mooy les modes alternatifs de règlement, maanaam ci mbirum yi nga xam ne mooy ay affaires à connotation financière, maanaam mbirum xaalis, lu mel ni escroquerie, lu mel ni abus de confiance ak yi ni mel. Li mu proposé mooy ñu favoriser ay yi nga xamante ne moom mooy mode yi, bu fekkente ni ki ñuy topp dafa am ay engagement yoo xam ne jël na ko ngir fay xaalis ba nga xam ne moom lañ koy toppee, kooku jarul muy dem ci kaso bi. Beneen bi mu ne privilégier la liberté, mu ne au stade des poursuites, privilégier le recours à la mise en liberté si la personne présente des garanties suffisantes ak de représentation et l'infraction ne trouble pas l'ordre public. Foofu tam nee na nit ki jarul muy dem kaso. Mu ne également am ñu aménager peine yi, utiliser également la surveillance électrique, maanaam bracelet électronique bi. Mu ne bu fekkente ne dañuy veiller à la tenue régulière des réunions des commissions et comités de l'aménagement des et pouvoirs waa et promouvoir l'usage effectif du placement sous surveillance électronique. Loolu tamit nee na nañ ci bàyyi xel bu baax a baax pour gën a désengorger kaso yi. Mu ne également ñuy accélérer traitement dossier, maanaam traitement dossier yi, la lenteur yi ci am gis nañu ko ci, ñuy assurer ab suivi boo xam ne dafay tax mbir yi gaaw, parce que mandat de dépôt yu bari yi également yu gudd gudd yi amul njëriñ, mooy maanaam la longue détention préventive yu mel ne li daal suñu ay homme d'affaires yu bari, ani Xaadim Ba, gis nga ni mu yàggee ci kaso bi, Dan Sarr ak ñeneen ak ñeneen ni ñu yàggee ci kaso yi. Je pense que lii nii si ñoom lay wax. Mu ne ñu éviter également di joxe caractère pénal ay litiges yoo xam ne civil la ak commerciaux, maanaam ay mbirum bor ak ma leb la, Abdou lebal ma 1 million te laa fay nga yóbbu ma si yoon. Nee na yooyu jarul tëj, nañ trouver benn arrangement boo xam ne nit ki dina mën a liggéey fay ki ko lebaloon. Naka nga gisee réforme yooyu maître Moussa Sarr indi ci mbirum justice ci réew mi?
Waaw, xam nga Moussa Sarr maa ngi koy jaajëfal ci loolu, waaye tamit mënoon na waxaale Diomaye Faye ne ko réforme yi kii nu mu sax assises yi ñu defoon, vraiment nga génne liñ conclure woon nga teg ko ci taabal ji, ñu réformer justice bi moo gën a gaaw.
Waaw, recommandation.
Kon du jar Circulaire, xam nga circulaire am yi tënkul kenn, tënkul benn magistrat.
Tënkul benn magistrat.
Mais buñ defoon ay réforme, def loi, day tënk loi, da leen di tënk. Nañ ko def ay loi moo gën. Bor, ku ne xam na ne dans les normes bor moom du yóbbu kenn man di ngay dem kaso de, parce que même bu ngeen demee tribunal civil, si civil bi àtte ne da ngay fay, yow nangu woo fay, bu ñu yóbbalee huissier amul lum la saisiré, bu ñu delloo dossier bi dañ lay def contrainte par corps, yóbbu la ci kaso bi.
Par corps, ouais.
Ren par corps lañ lay def. Amuñu saisir ci yow, leer na yow nangu woo fay wala nëbb nga sa alal, par corps lañ lay def, dugal la ci kaso bi. Bor dañ koy fay. Dañoo jaawale bor, dénkaane, bokk natt, am yóbbul ma. Yooyu bokkul. Bor mooy faatu su ma amee naa la fay, loolu mooy bor.
Lebal
Waaw, mais am téyel ma nga lekk ko, loolu abus de confiance la, loolu dañ Am jëndal ma, jëndaloo ma nga lekk ko, loolu tamit abus de confiance.
Abus de confiance.
Kaay ma am Naa lii, am naa lii, am naa lii, am naa lii ba ma des nga lekk ko, loolu escroquerie la.
escroquerie.
Escroquerie ak abus de confiance bokkul. Abus de confiance, dama laa dénk nga détourné lekk. Bii nag da nga maa woo ne ma man kat am naa fere, man naa la ko jaay, fekk yow amoo terrain, ma jox la sama xaalis nga lekk ko, loolu escroquerie la. Yooyu yëpp Yoon daf koo daan.
Escroquerie.
Bokkut ak nag ak nga bokk natt, ma natt sama xaalis ba pare nga war maa teggil ma xaw ma fu xaalis bi dugg, wala mat nga teggil ma, ma lekk ko bañatee natt. Yooyu du bor. Bor nag mooy lebal ma, ma lebal la, te dafa war a am décharge. Su ma bañee fay, këyit googu laa war a jël yóbbu ko ci yoon, juge civil bi àtte, jël ordonnance bi jox ma. Man boo ma fayul, ma jël ordonnance bi jox ko huissier, ñëw demandé la pour nga fay. Soo bañee, huissier xool ndax mën na la saisir. Bu la mënu, amul dara lu mu saisir ci yow nag, dañuy jël dossier bi yóbbu ko joxaat ko procureur, procureur saisir policiers yi wala gendarme yi, ñu jàpp nit ki. Nga dem fay contrainte te yaay dundal nit ki chaque jour 1000 francs. 365 jours da ngay fay 365 Mooy chaque jour, waaw, 300 chaque jour mooy yi muy lekk moom waaj.
65 000.
1000 francs yi muy dundee ci kaso ba nga koy fay ba keroog mu lay fay génn. Contrainte par corps nag fay nga yaa koy fay. Bu waa ji nag bu demee ba affaire it café bi kii mu nangoo fay, mu fay la, après génn dem yoonam. Bor daal mën nañ ko régler boo xam ne même bu ñu yóbbu waa ji kaso sax, bu fayee nañ ko bàyyi mu dem.
En tout cas pour Dimbali atte bor moom fay, wax dëgg Yàlla.
Waaye atte bor nag fa moom.
Waaye nag ah Abdou, ki la yoreel xaalis tam buñ ko dugalee ci kaso bi du la gaaw a fay de.
Waaw, atte bor fay. Détention yu gaaw yi tamit. Détention yu gaaw yi tamit war nañ ko xool.
Mooy.
Mais am na ñoo xam ne ñoom ñoo bëggut a fay ci boppam, ñoom dañoo duñ bëgg a fay. Dañuy yor sa xaalis pare duñ la bëgg a fay.
Dañuy yor bañ a fay.
Di la dawloo, di la wiiri wiiri.
Autre chose.
Waaw, dañuy yor bañ a fay. Ñenn ñi dañoo trian. Ah tamit bopp daal moo war a yemale ay bëggam ba yenn bor yi du ko ci fekk. Wax dëgg Yàlla, yemale say bëgg-bëgg di leb lu ndaw loo xam ne buñ ne laa kintim say mbokk mën a dem te see fay ko, mais dem daj ay millions yu bëri yi nga xam ne sa mbokk yi duñ ko mën a fay. Nga war a dem, am na ñàkk jom, da nga leen di jàpp ñu ne ah 2 ans la naa dem tëdd ko kaso contre corps, fekk leb la millions yi millions yi millions.
Ah, loolu moom c'est autre chose.
Mais loolu du encouragé.
Loolu moom
Te circulaire bi tamit dina yàq kat yi de. Circulaire bi niñ ci communiqué nii baaxul, dina yàqal lebkat yu bari, dina bari ñu bari duñ nangoo leb lekk.
Waaw, ñu bari duñ leen nangooti lebal.
Loolu moom te Justice bi daal vraiment, man bu ma sañoon ñu gën a focus ci justice bi, def ay réforme, wut juge de détention nga xam ne procureur yi seen doole ji, waxuma la wàññi de, dañ ko war a xaaj. Procureur rek la war a sañ mooy demander juge war nañ ko yóbbu wala waruñu ko yóbbu. Juge yi ñoo war a toog. Gis nga avocat yi, nga xam ne avocat pour nga yóbbu ko kas, procureur mënul yóbbu avocat kas. Magistrat yi ñoo mën a yóbbu avocat kaso. Gis nga maître Moussa Diop, biñ ko yóbboo central di ko déglu, dana ko bul wax parce que amuñ droit déglu la. Procureur moom moo sañ a désigner magistrat yi nga xam ne ñoo nekk chambre d'accusation pour ñu déglu ay magistrat ñoo. Léegi gis nga sakaay noonu la ñu leen defal ba nga xam ne procureur pour mu yóbbu leen kaso moom lu tar lay doon. Parce que xam nga première fois maître Moussa Diop dafa ñëw, gendarme déglu ko, mu nangoo wax, mais deuxième fois bi El Hadj Diouf dana ko bul yëy yàb bi, bul ŋaang, parce que ñi amuñ sañ ñu déglu la. C'est-à-dire que nag ñun citoyen yi defal loo xam ne juge kese moo am sañ-sañu prononcé sax demu kaso, mais procureur sañu cité article yoo xam ne day tënk juge bi, ah tënk ko ba nga xam ne moom obligation la am yóbbu la kaso wala kal ay bracelet pour contenir le procureur, parce que juge d'instruction bi pour mu contenir procureur, bracelet rek la ko mën a wëree ndomb. Mooy procureur te bracelet fee yoo xam ne juge bi du la mën a takkal bracelet, mooy lu ci mel ne détournement de deniers publics, loolu cautionné moo am wala contestation sérieuse wala nga dem kaso. Moo tax gis nga biñ ci takkalee Pape Malick bracelet, sam cour suprême da dañ dugal ko kaso ko. Parce que nag détournement yooyu yëpp dañ ko war a xool, encadré waat ko, defaat ay réforme moo gën ay circulaire. Tënkul kenn. Tënkul kenn la rek wala waxtaan wala jox leen conseil moo daanaka mooy Tënku leen, nañ defar affaire yi ay loi ak ay règles yoo xam ne dañ koy dugal ci suñu code de procédure pénale. Ñu xam ñu dugal ko ci code pénal, xam kii bu ñu koy topp, lii la ci yoon wax, lii juge bi prononcé ba xam war nañ ko yóbbu kaso, war kii kat war na fay tel amende, parce que am na délit d'opinion yoo nit ki amende moo gën di ko yóbbu kaso. Wax benn wax drapé na wax def.
Ñu delluwaat, Abdou, ci politique bi ak parti bi di APR. Bëgg naa nga wax ma lan nga jàpp yow ni moo nekk au sein de ce parti, parce que li ñu nemmeeku mooy ni seen ay responsable ñu ngi tàmbali di génn. Am na ñuy dem si Diomaye président, am na ñoo xam ne ñi ngi xaar peut-être lu leer pour mën a tourner le dos. Am na si ñoo xam ne ñoom déjà présent wane nañ ne génn nañu biir APR, parce que dem nañu créer seen yëfi bopp. Ku mel ni Pape Mahawa Diouf lancé na benn mouvement bu tudd Racine Reeni Askan Wi, di wuti li nga xamante ne mooy mairie bu Yoff. Thérèse Faye Diouf itam gis nañ ko mu baptisé ab mouvement, moom tam tuddee ko Dekkal Yaakaar. Donc yooyu yëpp dafay wane ne ñoom kon seppi nañu seen bopp ci biir parti APR. Qu'est-ce qui se passe exactement ci biir parti bi?
Non, parti bi ñoo nekk ci ay calcul. Mooy président bu gagné ONU, calcul yi ñu nekkoon 2024, 2023, mooy président dina def troisième mandat wala du ko. Su ko defee ma toog ànd ak moom, bu ko ma wërali sama bopp. Fi calcul lañ nekkaat, président day gagné ONU wala du gagné ONU. ONU mën nañoo tabb ñun wala buñ ci àndee toog, buñ ci àndul dem si yoon. Ci calcul boobu lañ nekk. Moo tax nga gis leader APR ku nekk nga ne pat. Ku nekk nga ne pat. Yow am na loo lok, am na loo lañ ci toog bu rafet. Président Macky Sall bu ko Yàlla defalee jàmm mu gagné nation, di nga gis ne di nga gis commencé nag ku ci nekk commencé di feeñ, di wane ne affaire bi man la. Mais bu Yàlla dogalee, te Yàlla rek mooy dogal, bu Yàlla dogalee tamit def gañewul ONU, di nga gis ne moom ci boppam la ñuy tabaat, mu jëlaat ab parteem téye la ko boppam. Ñoom loolu lañ xalaat. Moo tax fi mu ne nii ku ci nekk yaa ngi taxaw, ku ci nekk bëggoo def lu naqari président, bëggoo def loo xam ne président da lay xaw a jiit la, wala ku ci nekk di nga ko wane sa njàmbaar, wane sa bëgg ko, wane sa léete ak moom. Mais lépp bëgg nga bu demee nga remplacer ko. Moo tax parti bi mënaguñ def congrès heure bi, mënuñu tabb, mënaguñ tabb kenn, parce que dañuy xaar bis bu rafet. Mu xaar te li ci des bariwul, feeg décembre xam nga soriwul. Ah, président bi affaire yi soriwul. Ñu xool xam président Macky Sall lan la sooram di dem. Ndax fi mu ne nii ñu ci bari toog, ñenn ñi nag kut ku kut ñaare APR dafa war a wut leader, parce que président Macky Sall moom dem na, ma ngi ci mbiri boppam. Mooy classe 13 gi ak Mao gi. Ñun tamit ñu taxawal suñu mouvement, taxaw ne teewul bu président Macky Sall ñëwee mën nañ jëlaat suñu mouvement ñëw jàppale ko. Mais dans ce premier temps ñun nañ wuti suñu yëfi bopp teg ne bala moo trop tard. Ku ci nekk noonu ngay def, politique la rek. Mooy président ma ngay wuti xam di dogal, xamuñ ndax bu amee ak nu muy demee. Léegi naa wut sa teg ko nii, moomal ko sama bopp.
En attendant.
Xam ne quel que soit les résultats, man dinaa ne lii moom maa ko moomal sama bopp. Ku ko soxla dina ñëw négocier ak man wala waxtaan ak man. Parce que am na boroom xam-xam yu ne soo amul dara, wutal saako suuf duy ko, jël dem ba ci taatu garab ba teg ko fa. Nee na ku dox ba sonn sax ñëw ci taatu, bu toogee ci saako suuf bi nga ne bii kat maa ko moom, bu ko defee dina waxtaan ak yow pour toog ci saako bi. Léegi nag moom moo tax ku ci nekk wut nga sa saako suuf teg sa wet, mooy ñoom maawo, ñoom Pape Maawo. Ñi ci des nag. Waa ñi ci des nag ne dañ naan ñun duñ demagum, parce que man bu ñu xasee génn wuti ci mouvement rek am sans président mi su demee ba gagné on tab bu ñu def candidat. Te président am na ñaari candidat biir APR yoo xam ne ay candidat am lañ, nga xam ne même bu yee joxe parti bi ñoom ñaar la koy jox. Du ma tudd seen tur nag di coow ndax xam nga ma mbojj, mais am na ñaari candidat yooyu yoo xam ne bu parti bi ñaari ñooñu la ko, te ñaari ñooñu sax seen dëkk yi soreewul. Te moom ñaari ñooñu moom wér na ma wóor ne bëtam moom ci ñaari ñooñu la ko teg au cas où bu gañee.
Mais waxoon nga ma semaine passée ni am na maanaam responsable bu mag a mag boo xam ne mi ngi ci APR, boo xam ne daanaka ma ngay jëm ci Diomaye président, te daanaka yegg na ba noppi sax te nit ñi xamaguñ ko. Ba tey yaa ngi nekk ci junju yi rek boobu ba tey.
Waaw, man parce que ma ne la rek des na tuuti, nañ bàyyi ba ci kanam rek, nañ bàyyi ba ci kanam.
Teel na pour wax ko, teel na.
Kilifa la, waaw, kilifa la, kooku du ko. Te tamit mën naa koo tudd yàqal ko. Xam nga ñoom bu ñuy gas seeni di da gas seeni pax. Xam nga fii sàng nee naa la bari nañu bari ñi ngi waxtaan ak Diomaye pour dem Diomaye président. Ñi ngi waxtaan ak Mimi Touré pour dem Diomaye président. Ñenn ñi ngi waxtaan ak keneen pour Jaar ci moom dem Jomaay président. Jomaay Ñu waxtaan ak moom pour ay wut foo aw pour ñu ci bari ay négociation la.
Yaa ngay wut foo aw.
Xam nga la ñoom dañuy négocier. Su ma ñëwee lii, soo ñëwee laa ngeen koy ngurumte ci suuf. Ñun nag duñu yëg, duñ tin, dañuy jékki-jékki xëy rek nga dégg dem na. Lu taayale mooy intérêt askan bi. Mais kooku man damaa dégg jëwam, boog damaa for aw waxtaanam mu moom sax mooy bis buñ dàqee Sonko, moom pare na pour jàppale Diomaye Faye. Parce que moom Sonko moo nekkoon problème moom. Waaw, moom Sonko moo daanaka bu changé wul ci diggante bi. Même fan affaire am te leer na ma ne moom bu Macky Sall Nations Unies. Ah Fatou, di nga gis lu doy waar, lu yéeme nag.
Lu doy waar dina am.
Waaw, lu doy.
Alors Abdou, yegg si nañ presque si suñu njeexintal émission, mais balaa ñuy dem rek, maanaam DG yi nga xamante si bi dañoo seq Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, am na si ñoo xam ne tey ñu ngi nekk ci seen poste di liggéey seen liggéey, mais en fait dañuy dal seen kaw bu fekkee dañoo wax ci Bassirou Diomaye Faye lu baax. Ku mel ne Rougui Sow, directrice générale Promogène la, moom daanaka dafa félicité Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax li mu nekk liñ ko tabb président CEDEAO ak général Birame Faye, mais Birame Diop, autant pour moi. Mais Abdou, est-ce que loolu tam du lu normal, ab directeur général félicité président wam parce que dañ koo tabb ci poste boo xam ne peut-être poste boo xam ne maanaam ndamu Sénégal yépp la, parce que président de la CEDEAO ñu fal ci Bassirou Diomaye Faye, parce que loolu ndamu Sénégal yépp la, c'est une victoire diplomatique. Mais maanaam saaga yim ci récolté diggante démb ak tey moom moo doon ay saaga yu ñaaw yu doy waar yoo xam ne jógee ci ay partisans u Pastef. Est-ce que loolu c'est dans l'ordre normal des choses aussi?
Def lu ñoom fi mu ne nii, xam nga sànq li ma la doon wax ñëw na, nee naa la pire ennemi Diomaye Faye tey la, maanaam ennemi yi gën a rëy, ennemi yi gën a Pastef la contre Diomaye Faye, parce que Diomaye ñun ñi sax félicité ci liñ ko fal président CEDEAO. Bu ko félicité wul da ngaa soxor. Ni ñuy félicité président Macky moo jëm na susi ni ñun ñëpp di ko supporté. Noonu la ñu war a mën a supporté Diomaye Faye, ñu dénk ko dara sax. Diplomatie réew Sénégal ñun am na fu ñu teg. Ñun gis nañ bañ dàqee Sonko ba léegi, wax dëgg Yàlla, Sénégal ñun res coow yu ñàkk xorom yi di àdduna bi, maanaam ñi ñu commencé jox bopp, di ñu commencé bëgg, ñu wóolu sax ba ñuy dénk ay CEDEAO. Loolu kay sant ak ngërëm la. Ñoom nag Pastef dañ ne lépp lu su bokkul baaxul, lu Sonko àndul baaxul, te ñoom jigéen ñi lañ gën a yàpp, jigéen ñi lañ gën a sonal nag. Moom ñoom moom dafa mel ni seen problème affaire la. Ku mu neex félicité Diomaye ba Samba di ca Demba.
Ah, dëgg.
Jomaay mooy Sonko, bu leen ne dem ca Jomaay président ànd ak moom, parce que Jomaay leen fa ñu leen fa bàyyi. Ko jéemoot di bëre nag, da ngay fexe mu daan, parce que bu la daanee nga war ñaari nit, su ñaari nit lay war. Kon nañu fexe góorgóorlu, jéem a jàppale Diomaye Faye. Ñoom ñoo ñii, parce que la ñu yor nag Jomaay leen ko jox. Sonko nga ne fexe na wutal boppam am xëy, ma ngay xëy de. Gis naa keroog nag ay ex DG yu ñàkk bopp, ñàkk fayda. Sonko naa ne les ex DG, te pourtant mu ngi ak salaire am bu ne wut yow tigam tëdd assemblée ba pare. Yéen nag def leen ay ex DG ay taxawaalukat, ngeen xam am woonum xëy. Jomaay rayante ba jox leen xëy, léegi Sonko yàqal na leen seen xëy ma pare yoon moom. Xoolal gi matadi gi manqué gi ñàkk bopp. Ku nekk di signe say 32 ans, nañ dem rek, àdduna ak seen kanam.
En tout cas doy na waar.
Nañ dem rek.
Mbir mu doy waar la. Abdou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax, di sant ñi nga xam seetaan. Lépp luñ fi wax nag mu dëng, xam leen ci ñun la, parce que nit matul. Lépp lu ñu fi wax muy lu jub, ci Yàlla suñu borom la tabaraka wa taala. Encore une fois di kontaanaat ci Sénégal, démocratie Sénégal ni mu taxawee mooy président bi génn Sénégal ñëwaat ci jàmm, xat dammul, bant kiiwul, dara xewul, muy lu rëy.
Ayca, mi ngi noonu. Abdou dafa mel ne daal dinay dawaat tey moom, mbirum technique la. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. C'est toujours comme ça, altine bu jot ñu daal di teew waxtaan ak yéen ci lépp loo xam ne actualité la, ñu tënkal leen ko rek daal di koy waxtaanee. Encore une fois ñuy massawu bu baax a baax Rougui Sow, directrice générale Promoged, ndax moom jamono ji ñu ngi koy traité de tous les noms ci li nga xamante ne moom mooy ab publication bu mu def, daal di def li nga xamante ne moom mooy féliciter président de la République. Te je pense que publication la boo.
Xam ne waxu ci dara lu soxor. Toutes mes chaleureuses félicitations à son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, pour cette grande victoire diplomatique qui honore le Sénégal. L'accession de notre pays à la présidence de la commission de la CEDEAO pour le mandat 2026-2030 à travers la désignation du général d'armée Biram Diop illustre la constance placée dans le leadership du Sénégal et son engagement en faveur de l'intégration régionale. Plein de succès à cette noble mission au service de l'Afrique de l'Ouest. Vive le Sénégal. Et je pense que y a rien de plus normal qu'un directeur wala qu'une directrice générale puisse féliciter li nga xamante ne moom mooy son président de la République bu am ab raaya. Moi, je pense que loolu lu normal la. Donc saaga yeeg yi ni mel nag, vraiment lu ñuy naqarlu la, lu ñuy wax ne peut-être ñi lay saaga xëy na dañoo bëggul réew mi, waaye en tout cas, y a rien de plus normal qu'un directeur général félicite son président ci ay mbir yu mel nii. Merci beaucoup à l'équipe technique. Ismaïla, merci, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax à la réalisation. Merci yéen ñi tam, yéen ñu doon seetaan depuis le début de cette émission. Rendez-vous altine incha Allah, ñu ñëwaat ci beneen round up ak Abdou Nguer, l'excellent chroniqueur. Jaajëfalati leen bu baax a baax incha Allah. Merci beaucoup.